Am na benn mbir boo xam ne jigéen ñi dañuy faral di ëmb doom joo xam ne du seen jëkkër yi lañ ko jële. Secret boobu nag laa leen bëgg a jox tey. Première fois bi nga xam ne sa jabar dem na fanaani feneen sans yow, jour boobu la la bàyyi. Su may wax nag sans toi, mooy joxoo ko permission pour mu dem. Su fekkee ni 10 femmes ñoo koy def, deux yi innocente lañu, waaye huit yi c'est grave. Yomb na lool ci yéen góor ñi, ndax su fekkee ne da ngeen a tromper seen jabar yi, dafa yomb loolu pour seen soxna yi jàpp leen. Waaye bu dee seen jabar yi ñoo leen di tromper, dina jafe trop pour ñu jàpp leen. Même su fekkee ni sax da ngay contrôler sa jabaru, sa téléphone jabar, su la bëggee tromper dalay tromper. Même su fekkee ni da nga jàpp ci loxoom ngeen ànd di doxantu, su la bëggee tromper dalay tromper. Am na benn mbir boo xam ne jigéen ñi dañuy faral di ëmb doom joo xam ne du seen jëkkër yi lañ ko jële. Secret boobu nag laa leen bëgg a jox tey. Balaa ma leen koy jox nag, na nga partager vidéo bi. Déggoo ma de, partager vidéo bi. Yow lay xaar de, pare nga ci partager bi? Merci beaucoup. Nañ leen continuer. Li ma leen di bëgg a wax nii, waxoon naa leen ko ci benn ci samay vidéo bi, waaye setaanu leen ko. Nañ dem. Jour bi nga xam ne sa jabar indil na la problème yu dul jeex, taxaw ni la damay dem sama kër waajur, damay dem sama kër baay, te defoo ko dara, xamal ni bis boobu bana la. Raison bi tax mu lay créer ay histoire, taxaw ni day dem tey, du fi fanaan, kër ndeyam ak kër baayam la jëm, te yow defoo ko dara, waxoo ko dara, mu énervé wu rek taxaw yuuxu ni day dem, ça veut dire que bana la bis boobu. Le fait que mu bëgg la fi bàyyi, mu jaral ko mu causé la ay problème, di la indil problème yoo xam ne yow defoo, waxoo, defoo ko lenn, ba tax mu taxaw di xataraayu nu day dem, du fi fanaan tey, guddi guddi day dem kër waajuram yi. Ça veut dire que am na keneen koo xam ne mi ngi waxanteeg moom, mais puisque mi ngi sa kër, mënul waxanteeg moom, mënu koo gis, dafay préférer ni la damay dem sama kër waajur yi pour mën ko gis. Su ko defee nag yow nga taxaw ni ko sa tànk bu mu fi génn, bul bouger mètre ci kër gi, mu taxaw dëggal boppam ne la damay dem, maay kiy dem par force. Mu jóg nag jël ay bagaasam dem kër waajurum ci dëgg. Àgg kër waajuram bi nag, mu daal di lay bloqué ci saas. Léegi nag ay waajuram yaakaar ne da ngeen a am problème, moo tax seen doom ñëw fanaan si ca kër ga. Waajur yi danañ ko poser question, mu commencé: Ousmane daf may déranger, di la fenal, def nga ma lii, def na ma laa, moo tax ma daw ñëw. Su ko defee nag guddi googu du day bloqué jëkkër ji ba du am accès ci moom. Su ko defee mu nekk ci la ka neex. Guddi googu nag waa ji lay nekk di communiquer, di waxtaan ak moom. Su ko defee waajur yi yaakaar ne jëw jëkkër ji moom ngay waxal ba tey. Mën na génn sax ci guddi googu pour dem gisi waa ji, fekk ko hôtel wala auberge. Noonu nag la ñuy def ba jigéen ñu bari ca la ñuy jëlee ëmb. Et le plus souvent nag ci mbir yu dem noonu, waa ji du xam ne sax ne ndaw si dafay sëy, am na jëkkër. Mën na koo fen sax ni ko dafa divorcé. Parfois sax waa ji mën na doon moodu moodu, comme ça bu ñëwee rek mu daal di def créer histoire pour dem ci moom. Ñoo xam ne su leen wóoree ni guddi googu pare nañ ci, ca la ñuy ca ëllëg sa nag ca la ñuy débloqué nag seen jëkkër. Lii nag moo tax ma def vidéo bii, ndax souvent su jigéen di def loolu, yéen góor ñi da ngeen leen di dàq naan la demal, saa boo sonnee di nga ñëwaat. Yow jëkkëram nga naan je m'en fous, waaye xamoo sax ni fa mu jëm ca yeneen góor la jëm. Bu sa jabar defee lu mel nii ba tax mu génn sa kër, bu dellusee bul tëdd ak moom. Soo ko mënee nekkal ak moom 3 mois, 4 mois, mais bu ko laal fenn. Moment boobu nag na nga bàyyi xel ci moom, teg ko bët, waaye bu mu xam ne yaa ngi koy seetlu. Am na yenn yoo xam ne nag mënuma ko wax ci sama gémmiñ ndax xale yi.